Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziare. Ñoo ngi fii aéroport international Blaise Diagne. Li ñu fi andi nag mooy Reug Reug, ginnaaw ba mu demee fële ci Singapour def jaloore bu rëy rëy digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Alain Ngalani, mu war a ñibbisiwaat nag seet si ay mbokkam, remercier ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko jàppale woon ñëpp, waaye remercier sénégalais yi nga xamante ne ñoom ñëpp yéene woon nañ ko ndam. Démb nag am na lu ko Guy gi yóbbante, dinañ ci waxtaan ak moom bis bu wàccee incha allahu rabbi, waaye waxtaan ak moom tamit ci combat bi nga xamante ni jóge na ci nam ko abordé. Gis nañ fi tamit staffam ak ay entraîneur am, ñooñu ñëpp fas nañ yéene waxtaan ak moom, waxtaan ak ñoom, ñu wax ñu combat bi di ñëw nan lañ ci nar a sóoboo seen diggante ak Guy gi. Mbokk yi, ñu xaar Reug Reug mu wàcc, ñu déglu ko ndànk, bàyyi xel bu baax a baax li mu wax. Ñu xaar beneen yoon, keneen yoon, Ama Baldé ñibbisi, Modou Lo ñibbisi, Balla Gaye, Bombardier, Eumeu Sène ak ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers ci luttetv.com. Ñu ngi jox rendez-vous ñëpp ci kanam incha allah.
Mais yow boobu xamoo ki muy signal kan la?
Non, man kippe moom ku mu doon, man ku ma doon laa kippi. Man acteur laa, sama bopp laa kippi, kippe wu ma keneen. Na doon champion du monde, na doon lu mu doon si àdduna, man sama bopp laa gëm, te gëm googu du ma sa dañ.
Biñ la nee Ngalani la, est-ce que dem nga xoole ko ay vidéo ma kay ay image am ak yooyu? Waaw, xamoon nga ko quoi, est-ce que xamoon nga Ngalani?
Non, xaw ma ko woon, xaw ma ko woon, sérieusement xaw ma ko woon. Mais bi ma xoolee benn ñaari vidéo am laa xool, ñaari vidéo am laa xool pare si moom, waaw.
Ba ni arbitre soufflé xoolaatoo?
Xoolaatuma vidéo am, non.
Bi nga ko xoolee amul ci lenn loo xam ne xalaat nga ne kii war naa ko moytu ci moom?
Non, amul lenn lu ma siy xalaat ci moom, ndax man xale laa, dama gëm sama bopp, gëm li may def, kon du ma xalaat dara si moom.
Parce que boo seetloo sénégalais yu bëri dañ ci amoon tiit naan Reug Reug ki mu dugg ndax waa ji niñ ko gisoon dafa doyoon waar. Yow itam même loolu xanaa war na la am lu mu la def.
Non, defuma dara, ndeysaan, gars yi dañ maa ñeendal rek moo tax. Mais man moom ku xam Reug Reug xam ne maanaam moom tiitul dara, ragalul dara, waaw.
Léegi bi ngeen demee ba si combat bi, yow mën nga ñu dikkal si combat bi ak noo ko gagné?
Combat bi, waaw, li ma ko gagné, ah mais kenn ku ne maanaam li nga jàng rek moom ngay tari si kaw seen bi, n'est-ce pas? Li ma jàng rek laa tari. Ñu bëri Sénégalais yi ñu ngi naan da ngay def combat rapproché. Soxlawu ma combat rapproché ak moom. Soxlawu ma ko, ma ko soxlaa dama koy def. Dama ko bàyyi mu liggéey si xelam, li ma bëgg defu ko, ma ñëw def li ma bëgg.
Ah, moo tax premier kii ma gis nga mel ni ku koy déglu.
Yàlla suñu borom may ñu ndam, mais mënuñu dara, lépp yàlla suñu borom la moo ñu may ndam, ñu ngi koy sant yàlla bu baax a baax.
Man ci biir seetlu naa lenn Lamine, ci biir bëre bi gis naa ci lu mel ni jàpp caxabal.
Waaw, mais moom laay wax, xam nga ñun ndeysaan sunu sport bi, gars yi dañ ko war a fonk. Boo xoolee MMA, booy xool mën na wax làmb mën naa doon 60% si làmb bi, waaw, si MMA. Kon ngelawaay sunu làmb bi buñ ko sàggane, lu am solo la. Bu baax. Bu baax.
Ba parce que loolu daa mel ni feeñ na, parce que gis naa caxabal muy dem bay jógaat nga bottiwaat ko. Kon daa mel ni kon li nga wax ne 60% lamb ji daa mel ni daal am na njëriñ ci MMA bi.
Non, da ngaa jum, du mbotti.
Du mbotti, lan la?
Dama ko cabaxal. Ma bi ma ko cabaxalee, ma dóor ko. Bi ma ko dóoree dóor ko, maa bàyyi mu appui si beneen loxo ba pour mën a jug tuuti. Ma dooraat ko plaqué.
Donc ko plaqué waat ci suuf.
Loxo tànk bi mën a tali, ma mën a dóor.
Kon jëlaat naa beneen leçon. Mais ba tey bëre ba.
Si bëre bi la. Waaw, lépp si biir bëre bi la.
Mu mel ni MMA boobu fi mu nekk nii, bi nga ko gañee nag, réaction yi bëri na. Ñi ne Reug Reug war nañ ko mën a gis ëllëg mu jongante fi ñuy wax UFC, ay niveau yu kawe kawe kawe. Reug Reug ñi mu dégg, réaction yi mu dégg, lu mu ciy wax?
Waaw, mais defuma dara, ndax man damaa gëm sama bopp, moo tax defuma dara. Man lu may dugg rek damay ñaan yàlla suñu borom mu doon si meilleur, te man gëm naa ni bu fekkee liggéey rek a kay maye ah ak entraîné, gëm naa dinaa si doon champion du monde incha allah si kattanu suñu borom incha allah waaw.
Tey bu ñu gisee tamit comme niveau bi nga xam ne moom lañ moom moo ci gën a kawe, muy niveau UFC bi la gars yi wax, niveau boobu yow sori nga ko wala?
Non, soreetegu ma ko. Waaw, mais il faut ñu fay teg sunu quatre combats yi des ba pare One Championship, ñu doog a xool yi UFC incha allah.
Kon yi nga signé yëpp One Championship la?
Lépp One Championship la.
Yooyu foo koy jongante après?
Non, loolu nag mënu ma la see leeral dara da léegi, après na la si leeral li may jongante foofu yëpp. Waaw, yooyu yi ñu koy defe jee, waaw.
MMA bi am na xaalis?
Non, sant nañ ci yàlla le. Waaw, xam nga comme làmb rek, làmb mënoo ñëw rek am kase bu mag, da ngay tepp tepp ba am li nga bëgg.
Yeah, loolu la, mais sant nañ Yàlla bu baax.
Yow, Siteu, Bombardier, kan moo ci jiitu actuellement niveau muy jongante?
Ah, est-ce que man gënu ma see nekk tout tànk? Ñoom ñoo ma jiitulee. Non, man maa si gën a Man maa si gën a doon tout tànk.
ñuy jongantee lañu.
Yee, man maa si gën a.
Xam na mën nañ laa mag ci at, mais est-ce que niveau jongante bi laay.
Laa la wax, man maa si gën a doon tout tànk. Loolu du problème. Man loolu nga may ay questions yi nga may posé newul si fii. Xam nga lu nekk fii.
Non, loolu du sénégalais yi ñoo koy laaj.
Attends, non, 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 jarul nga.
Dañ ko bind, journal da ko bind, sunu lamb suma juumul.
Yow yaay xool loolu, mais man xooluma loolu. Xam nga lan laay, man lan laa tal? Dem gagné, ñëw ñu bisi. Xooluma ay maanaam fii laa toll nangam. Non, non, nay comme si na leyti di mën a signer affaire bi rek, may faxas di yéeg rek, loolu rek.
Ëllëg bu ñu la joxee sénégalais.
Non, man du ma fight ak sénégalais. Lu tax may fight ak sénégalais? Non. Yeah, man drapeau Sénégal laa yóbbu woon. Kon lu tax may.
Non, bu dee fii laa wax quoi.
Non, fii du ma fight. Lu tax may fight? Est-ce que ñooñu mën nañ maa fay? Du ma fight, naana.
Bombardier dafa am lu ngeen di waxtaan des fois ci MMA wala?
Non, waxtaanaguñu le. Xanaa nga laaj ko grand bi, man xamaguma si dara.
Waaw, ba tey waaw, parce que waaw, bien sûr, Lamine wax nga dëgg, parce que mbër yi taxawu nañ la. Man gis na Lamine wax na ko te man gis naa ko. Mbër yu bëri, surtout mbër yu mag yi, jàppale nañ la bi nga duggee ci affaire bi, MMA bi. Ñoom mbër yëpp daal, parce que champion yu mag yi ak yu ndaw yi sax.
Waaw, mais di kontaan rek si ñoom. Li wane ne maanaam dëkk moo demoon xeex ji, moo tax ñoo ñëpp dañuy nekk sama ginnaaw. Te gis naa niñ ma ñaanalee, kontaan naa si ñoom bu baax a baax a baax. Di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Waaw, di jaale nag sama benn papa boo xam ne dafa laaxu sama ginnaaw, muy père Momo. Maa ngi koy jaale waa Caare Géej gépp. Waaw, di ko jaale tamit, di wax tamit sama papa Boy Bambara, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana firdawsi. Waaw, Yàlla na suuf oyof si koom si barke Seydina Mohamed. Waaw.
Est-ce que moom ak staff bi dañ def ay démarches pour président bi dalal leen, parce que réew mi lañ doon, réew mi la demoon jonganteel? Est-ce que moom ak staffam dinañ def ay démarches pour président dalal leen wala ministre bi?
Pour président Macky Sall wala ministre Matar Ba dalal leen.
Non, non, Leyti nee na ma liggéey ba si kanam.
Sàkku leen loolu.
Non, man naa liggéey rek. Sàkku ma loolu, naa liggéey rek ba si kanam.
Bu ko daal président Macky.
Bu ñu liggéeyantee, bu ñu liggéeyee ba am luñ bëgg, bu ñu amee lu ñu bëgg ba téye ceinture bi, bu boobaa foofu lay neexee. Mais instant bi soxloo guma ko. Non, non, soxloo guma ko.
Da ngaa bëgg a ramper.
Soxloo guma ko.
Am na solo, loolu leer na. Léegi Lamine, dañuy dem Géejawaay. Ah, defe naa fan yi sa benn bi démb sunu làmb la def nañ ko revue. La mu xamle seen diggante mooy arbitre bu soufflé wul, ay supporters am dalal na seen xel. Combat bu metti, bu tar, bu yàgg, boo xam ne la nga cay jëlee du la neex. Guy gi moo wax loolu.
Guy gi moo wax loolu. Waaw, mais loolu luñ ci amul lenn luñ ko ciy wax. Xamul tam amul lenn lu ko ciy wax. Li ko Olof Njaay di waxee, saagante. Waaw, saaga yaakam ya yàggante. Yàkkamtee xeex la. Waaw, loolu amul lenn lu ma siy wax. Xëy na moom moo toll foofu, man amaguma jotam. Bis bu mu amee jotam rek, boo ma si waxee lépp dinaa wax. Li ko daggee si kaw ba si suuf nag. Xëy na moom moo tollu wax, man tollooguma wax ndax amaguñ ci lenn leeral. Isa moom la expliqué. Comme maanaam amaguma si lu loo xam ne tey jii dañuy bëre, dañu ma date bi nañuy bëre. Yaa may dégg? Instant bi taluma guy, xam nga lu ma tal? Sama deuxième combat bi may waaj a fight de mars, incha Allah, moom laa tal. Mais bu ma si génnee ba Yàlla suñu borom jox ñu date, guy gi dina dégg lu bugg la dégg. Bu fekkee bu yaakaaree maanaam man dama koy raay, mu ngi nax boppam. Na dem liggéeyi, bàyyi wax ci foofu laa si yam.
Guy gi di dem États-Unis di ñëw guy non, ah, démb rek dal dafa wax ak yow Lamine.
Démb woo na presse bi yëpp. Waaw, nee na day téye ngemb sa ngemb. Benn loxo bu ko amee sa ngemb, benn loxo bi dana def nii.
Yow bi mu ko waxee, loo ko tontu?
Ah déet, man li ma ko.
Déglu naa la, loo ko tontu?
Waaw, man li ma ko tontu amul sens.
Non, si loo ko tontu. Non, da nga ne ko Reug Reug la le. Loolu nga ko wax, n'est-ce pas? Kon jéem amul leneen lu ma siy wax.
Mais moom bu te mais moom daa mën a jàpp rek.
Non, amul.
Guy gi dafa mën a jàpp ngemb.
Daa mën a jàpp, daa mën a xeex, daa mën a bu ma jàpp naa na jàpp benn baaraam yëkkati supporter yi, maanaam neuf baaraam yi na ñëw si benn loxo bi yëkkati supporter yi. Loolu moom la. Mais ku ne day jàpp Reug Reug benn loxo yëkkati supporter yi, loolu da ngay neexal. Xëñ na kilim fi mu toogoon, kilim bi ngeen fayoon biir këram, kilim bi ngeen fayoon. Xam naa boobu non dam seetaan naa ko.
Dañoo fay kilim.
Sénégal mënoo fay def lu leer. Internet yéen a ngi nii, xibaar rek ngeen di joxe. Waaw. Non, yu wóor ak yu wóorul.
Déet, yu wóor la ñuy joxe nag.
Non, ah, dañuy waxtaan. Non, dañuy waxtaan. Dañuy waxtaan.
Waaw, mais guy gi instant bi amul lenn lu ma koy wax. Waaw, dañuy bàyyi ba bis ba, incha Allah.
Mais say waa kër commencé nañ koo classe seex, mais jël naa ko mu ne Reug Reug ragal la day sàngoo guy gi, ay ragal la day sàngooy loxoom. Momo Ngom nee na guy gi bu bés baa dina gis lu masta gis maa dàq tëgg Abdou Ngom. Sa waa kër a koy ñoo koy cuq bopp ba tey kat.
Kan moo ko cuqu? Seex?
Seex mii.
Waaw, ñëwal mu cuq ko kon. Non, man mais man taluma instant bi guy gi. Lu ma tal mooy gérer sama life, topp samay entraînement, topp samay coach.
Ñaanal na la ci MMA bi de, nee na combat boo ci am yàlla na nga ko gagné, waaye bis bu ngeen jàkkaarloo yow du la jig.
Non, ñaanul. Ñaanul.
Ñaanalu la.
Defal naa nga rek, seetaan nga vidéo bi. Kii seetaan na vidéo bi. Waaw, dana ki may bëreel mag la.
Tontuwaat.
47 ans la am. N'est-ce pas? Loolu la wax. Bu mu yokk ati jàmbur naka wàññi wàññil naka 45 ans la. Mais amul loolu lépp amul solo. Xam nga la moo am solo? Sama diggante ak moom moo am solo. Man Sénégal laa leen faytal. Bu jeexee jeex na entre man ak moom. Maa ngi jox ñëpp rendez-vous, incha Allah, bientôt.
Arène nationale.
Bientôt.
Looloo leer.
Babacar yor ragal guy
Gi na réglé.